Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Am na solo. Ñu dugg ci ñeenteelu pàcc waxtaan bi rek. Defe naa ni waxtu amatul te ñi ngi lekk temps sëñ bi. Defe naa ni li ñu may nii lu jar lu jara saluer la. Dañu am benn image boo xamante ne gis nañ ko. Ñu demoon këram. Ñu déglu ki nga xamante ni moo di Wally Seck. Ne jaay naa sama ñaari oto, jëndee ko ay xar ngir dimbalee ko ay doomu aadama. Kon sëñ bi, nit ñi ñi ngi def loo xamante ne dañuy bëgg li nga xamante ne moo di doomu aadama yi di def yenn yi.
Waaw, Wally bu defee loolu da nga koy rafetlu. Xam nga jaay naa sama ñaari oto jëndee ko ay xar. Ça veut dire loolu dafay firndeel ni kooku mu ngi bàyyi xel néew di doole yi. Sëriñ bi dafay firndeel ni it àdduna gis nga moo tax Sénégal jàppalante rek moo ñu war. Buñ ko defee moo ñu war, buñ ko deful moo ñu war. Tey loolu da nga ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy gën di mën. Yàlla gën ko ci di jàppale, ndax tey wallaay Yàlla xam na ko, man de sëriñ bi su ma nee la en tout cas sant Yàlla, mais metti na, réew mi metti na, góor yi ñu ngi dund loo xam ni billaay la si mënuñu ko wax, mais dañoo sonn. Kon nag Wally loolu mu def, wallaay ay nit def nañ lu mel noonu ngir rek uniquement dimbali doomu aadama. Te lu mel noonu it buñ ko doon def Sénégal, sëriñ bi day gën a am solo, parce que buñ déggee suñu borom ni génne leen asaka, jubluwu ci lu dul tey nit ki li mu am ba bari la ko bokk nit ñi. Sëñ buñ doon génne asaka yi rek amaana heure bi maar day tali. Wally ni mu def, keneen bu ko defoon, keneen def ko, sëñ ñëppay rey.
Dëgg la.
Ah, foofu moo tax da ngay rafetlu côté boobu. Kon Wally vraiment loolu moom ñu ngi ci rafetlu, macha Allah.
Kon kuñ jox booli dañ laa séddale loo.
Ah bien sûr, du loo moom, parce que mënoo lekk booli bi yëpp.
Am na solo mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo rek, ñu bàyyi ko mu tàggoo. Abla ah aca boo amee.
Am nañ benn question rek. Kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom ñëw naa moom.
Waaw,
Waaw, sama lépp la. Waaw, ñu gis insécurité bi doy na waar trop. Barki Dembo Ndiaye fii ci Malika. Mu am Yëmbal, mu am benn waa joo xam ne dañ ko fekk jamati ko jam yoo xam ne ni yu doy waar.
Yëmbal fii.
Insécurité yooyu noonu di ngeen ko dindi fii lu nu mel?
Waaw, mais nag di profité di nuyu sunu commissaire bi fi ne ndeysaan ak lieutenant bi. Xam nga nit ki da ngay seede li nga fekkee. Barki démb rek, barkaati démb rek toog nañ fii, mu ne ma fan yëpp ci biti lay fanaan, day veillé ba bët set. Mais xam nga gox dafa naqaree kii, rawatina nag gox bi mel ni Yëmbal. Yëmbal dafa xew a compliqué. Xam nga waaye man boo dégloo yëf yëpp da ngay xam ni ki ko jaay sëriñ bi maara day taali. Moo tax jamono ji xam nga lu mu lay jàngal, ñëpp dellu ci sutura. Sëriñ bi olof dafa wax baat boo xam ne nañ ci bàyyi xel, paaka bi lay rendi. Wax bu am solo la. Imagineel kii dafa gaare rek, kii agsi, lan moo ko xamal foofu la nekk, lan moo ko xamal ni saak bi looloo ci nekk, loolu moo jar a laaj. Moo tax dafay fogu lu am solo la. Parce que tey gis nga jamono ji sëriñ bi jamonoy ruq lañ nekk. Gis nga ruq bañ doon wooyee sëriñ Cheikh mooy jamono ji ñu nekk. Na ndaw yëpp gën a maanaam tëj seen bopp tuuti, gën di bàyyi xel te bañ a wóolu kenn. Wallahi sëriñ bi gis nga nit jam nañ ko mu siggi xool ko ko jam, looloo ko rey, waaye du ko ko jam sax. Xam nga lu tax? Parce que foogul woon nit kii dina ma def jëf ju ñaawee nii. Parce que tey ki la xam rek moo la mën a fexeel, ki la xamul du la fexeel. Kon ñun ñii ñëpp dañ ci war a jàng gën di bàyyi suñu xel, gën di fësal insécurité bi. Loolu rek la. Yëmbal nag vraiment ñu ngi jooy lu mel noonu, mais nag temps yi moom macha Allah, parce que boo gisee it ñuy sant it justice. Xam nga man wax naa ko, man porté naa plainte nit 6 ans, dañ maa woo tribunal ni ma naa ñëw ñu dégluwaat ma ci jamono agression Ouzin Keita bi amoon fii, pour nga xam ne kon justice bi ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. 6 ans laa la wax de, te ñoo ñu ngi ci kaso bi. Juge d'instruction moo bind Malika ni woo leen xaas, dañ koy convoqué jour tel, pour nga xam ni dossier boo amoon 6 ans ñu yëkkatiwaat ko. Kon vraiment yoon moom sa jamono bi Sénégal moom am na yoon. Kon nañ gën a xam nga nag dañuy wax ni nit boo gisee lu baax da nga koy wax.
Wax dëgg Yàlla, kon gis nañ ni insécurité bi, gëm naa ni gars yi nii ñu ciy veillé, Yàlla dinañu ci jàppale, di masaw, di jaale ñi nga xam ne loolu dal na leen. Parce que boo dégloo, macha Allah, da ngay xam daal metti na. Waaye sant Yàlla.
Sénégalais ñu ngi naan ku rey nit ñu rey la.
Ah, bien sûr.
Loolu d'accord nga ko?
D'accord naa ko. Man lu Yàlla d'accord, d'accord naa ko. Ëpp ñu yërmande Yàlla. Yàlla ëpp ñu ko yërmande. Comme loolu la def rek. Te xam nga ne bu ñu ko defoon wax ji jeex na de. Wallaahi man de xaw ma fu ma mën a jaar, waaye ah man de Matar Gueye Jamra fii laa ko koy, loolu la ñu war a dimbali. Xam nga moom li muy xeex li, waaye lii la war a xeex fi mu ne de. Ku rey nit ñu rey la. Sëriñ bi, rey yi bari na de, surtout suñu côté bii. Kër gii nga dëkk rek la ndijaay ji reyoo, kër gi jàkkaarloog man lii la ndijaay ji reyoon jarbaat bi. Pour nga xam ni loolu dafa métti. Xam nga bu la wóoree ni tey boo reyee kii yow moom c'est fini, wallaahi dootoo ko def. Te Yàlla lu mu wax rek ñun la, pour ñun la dimbali. Parce que mbon bu demee ba bari, am na ñoo xam ni mbon seen xol la nekk. Maanaam bul foog li nga leen tëj kaso na leen wàññi dara, déedéet. Waaye bu ñu xamee ni dañuy dee, c'est fini.
Dëgg la.
Nañ def loolu bu noppalu, man d'accord naa ci 100%.
Am na solo. Ñu tàggoo rek mbokk yi.
Balla Gaye si
Balla Gaye si, waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf, wax nga dëgg ndax xam nga ni non non.
Waaye yéen bisu julli lañ ne.
Laay dëgg la wax.
Waaw, bisu julli lañ ne wala yéen.
Mais sëñ bi. Sëñ bi, am nga relation ak Balla Gaye 2, mënta ñàkk.
Ah, relation kay mënta weesu seen ñaari jabar yi bokk ndey ak baay, loolu waaw.
waaw, foofu laa doon Am ngeen relation yéen?
Waaw.
Balla Gaye de war a bëre, am combat, war a bëre ak Siteu, sa xarit la, sa soppe la, teewul yaa ngi koy defal ay ñaan, sa xarit la, sa goro la, en plus ay goro wante ngeen.
Man jaaxal ngeen ma nag, barke Rasulullah, yéen bisub julli sax kay yéen di ci combat, yéen daal dëgg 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 dëgg. Xam nga combat bi.
Ndeysaan.
Xam nga def ndeysaan, xam nga Omar. Maanaam tey li may faral di wax rek, ndam li tey bu doon lu ma yor sama loxo di ko joxe, moom laa koy jox. Siteu ñoo bokk Daaru Salaam. Xam nga loolu. Xam nga ñoo bokk benn sëriñ.
Si.
Kon nga xam ni kon position bi ci féete dafa doy war.
Dëgg la.
Waaye tey bu ma yoroon ndam, barke Alxuraan, di ko joxe, damay wax Omar ndam laa ngoog. Waaye nag muy nekk aussi combat bu neex. Tey boo xoolee Balla Gaye tey combat bi li mu ko jaral, ah nga war a xam ne combat bi macha Allah. Nga xooli Siteu it xam ne combat bi li mu ko jaral. Man kay yéen laa yërëm. Ah, est-ce que combat bi mel nii, combat bu mel nii, yéen am ngeen liggéey nag, yéen am liggéey.
Ni coow li bare.
Non, coow li bareegul.
Mais bi Balla jugee INSEPS nga gis ko, gis nga image yi.
Ah, bien sûr.
Sëñ bi, loo gis ci Waaw man.
Loo gis yow? Ah, bët yëpp loolu lañ gis, liggéey na kay, bët yëpp loolu lañ gis.
Mais teewul am na ñoo xamante ni gis ñu
Gisuñu la, am na ñu ne moom changé wul dara quoi, amul forme bi lu.
Sénégal nag kaay ma dimbali la de, boo fay xaar loolu yow sa bopp xoolal, billaay wallaay tallaay, da ngay mujj tëju naan man.
Dëgg la.
Man parce que Sénégal kaay ma wax la, dafa am ñoo xam ni seen xol yi ñu yor moo raw kii nu mu tuddati ñuul ba mu lu fi ñuul yem, sérieusement mënuñu gis lu baax. Loolu dama la koy teel wax. Sénégal billaahi wal kitab, am na ñoo xam ne mënuñoo gis lu baax ci kaw sax. Xam nga tey nit buy góorgóorlu nga ne ko jërëjëf jërëjëf boobu, am na ñoo xam pour ñoom bu ñu ko waxee sax dara la. Mais Omar tey bi mu nee tëll Balla Gaye, image yooyu ñëpp xam nañ ni Balla Gaye bii, Siteu sax xam na ni Balla Gaye mii ma war a bëreel maara day taali. Siteu ci boppam xam na ne am na combat, ndax Omar it xam na ni am na combat. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku la ci ni yomb na daf lay nax. Ñoom ñaar ñëpp ku la ni combat bi jëloo ko teg ci sa bakken bi daf lay nax, parce que Balla Gaye teg ci bakken na ma tax mu dem entraîner ji, Siteu teg ci bakken na ma tax ñun la wàcc na Gambie mënagul ñëw Sénégal boobu ak léegi. Kon nga war a xam ni combat bi du yomb. Omar tey combat bi tey fi mu ko mën a yóbbu xam na ko, Siteu it marde te xool Siteu combat bi mujj. Kon ku la ni Siteu màggul da lay nax de. Dafa am benn waaye la dëgg nee na ma, la dëgg nee na ma Siteu bi mu jàppante xam na ni Siteu bi mu jàppanteel nii du caaxaan.
Lac de Guiers moom.
Ah bien sûr, mais Balla Gaye it boo xoolee ci combat bi mu jógee contre Tapha Tine, Tapha Tine xam na ni ci Balla Gaye Omar mi ma jàppante loolu it nekk du caaxaan. Waaw, ku xool seen combat yi mujj yi da ngay foog ni Balla Gaye bu seetaanee combat Siteu Modou Lo bu mujj bii xam na ne am na combat. Yow Modou Lo day caaxaan. Siteu tenir ko bañ ni combat ñu naan daan na ko daanu ko. Ah xoolal mu jógee ci Lac de Guiers def loolu, Balla Gaye téye Tapha Tine da ko lu mu ko wax bu ma nee la puusal nga puus, nga gis ni combat bi demee. Kon ku la di combat bi ñoom ñaar ñëpp dafa yomb daf lay nax. Xam nga lu ci ëpp solo daal liñ nekk def nii. Te nag kaay ma wax, gaa yi nga xam système bi de, ku ci bàyyiwul butéel yi bari yii, butéel yi sottee ko sottee ko sottee ko, arbitre de suuf nga daanu ba pare naan parce que gënul. Gis nga yëf yi lii la de, entraînement muslu ci sa bopp, waaye boo ko tegee ci mis rek yaa ngi nax sa bopp. Mbër yi nag léegi ñëpp yeewu nañ ci. Xoolal léegi mbër bu njëkk da daan am combat rek dugg àll bi, waaye léegi day am combat dem entraîner ji. Ah bien sûr.
Si wàllum ñaan fi mu ne nii kan moo gën a jekku?
Nu ñuy jekkoo te ñoo ngi gis.
Non mais am na koo xamante ne vidéo moo gën a feeñ.
Teel na.
Combat bi fi mu toll nii.
Mais teel na de.
Combat boo xam ne ñaata bis li ci des bari na di.
Te mystiquement instant dafa yëngatu.
Ah bien sûr, non, mystiquement bi, xam nga tey li lay war ni mbër yi amul kenn kuñ ci jàpp ci gàllaaj. Xoola seen état de forme. Kuñ ci jàpp ci gàllaaj du entraîné. Xam nga du ma la wax, mbër mi dafa am sama benn mbër boo xam bi mu signé combat di bëri. Wallahi mbër mi da koo jàpp ba xam lu xamal dañ koo jàpp. Nee na bu ñëwee entraînement day wax a wax a wax a wax ba mbër yi mu war a entraîné duñ sax comprendre. Mu dugg ci douche di tuur ndox rek, xool ci suuf, gis foofu yëpp nekk direct. Te moo la waxoon mbër mi ko jàpp doo ko gëm. Te boobu combat bi daanaka 3 jours a ci des.
Allahu akbar.
Te góorgóorlu na ba génn ci combat boobu. Moo tax nag ah lamb ji di nga ci, moo tax kay lamb ji. Ah, Siteu Balla Gaye moom xam naa ni loo mësul gis ci mystique.
Dinañ ko gis.
Di nga ko gis.
Lu garaaw mooy ne Siteu dafa ne Yékini la jëlal combat bi. Séeréer si nag wala jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Yékini pour jëlaat seen revanche contre Balla Gaye.
Xam nga yéen léegi indi ngeen combat ba yéen, xam nga yéen léegi, xam nga yéen baalante nañ àq, nuyante nañ.
Ñu ngi tooñaat.
Yéen léegi yéen a ngi ci combat ba fi mu ne nii. Xam nga Siteu bu ne Yékini la jëlal combat bi, am na fu mu ko teg, waaye Aziz Ndiaye it am na lu mu wax, n'est-ce pas?
Waaye.
Waaw, léegi nag kon nga xippi xool lamb ji daal, sëriñ bi. Ku ci bañ a wax lu la wóorul, bàyyi ba arbitre soufflé ba pare.
Kon ñu yónni yàgg rek.
Ah bien sûr, yàgg bawul dara. Siteu mii ma gis, Balla Gaye mii ma gis. Combat fooyuñ ko de.
Combat bi fooyuñu ko, kon looy bañ mu ñëw bu ko Nañ ko bàyyi mu tàggoo sëñ.
Bu ko jàppal bis.